Ngëneelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu ci Yàlla waxul nit waru ko wax ba Yàlla wax ko ba noppi. Dëgg la, yonent bi nee na arab moo gën, ci biir arab Quraysh moo gën, ci biir Quraysh maa gën. Waaw, wante waxul lu tax mu gën. Li mu nekk arab taxul, li mu juddoo Quraysh taxul, waaye source bi ci wetam rekk moo tax. Lu ko mooy dafay sàcc niru épuration ethnique. Moo tax dangay wax ni fal urbu xayru unaasin summa xayruhum qurayshuhum wa huwa fihim xayru xayrihimi. Ñu ni fal urbu arab xayru unaasin ñoo gën a jege source bi tax nit gën morom ma. Waaw, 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 waaw. Lu ko mooy nga tuumaal jàmbur. Waaw. Sidi El Hadj Malick radiallahu taala anhu dafa daan wax ni maag Cheikh ñoo bokk atelier, waaye bu dara desul lu dul roy maam ja laay roy. Waaw. Mu dellu wax ni yonent yi coobare Yàlla lañ nu gëne. Xam nga delloo bàttu ci ndaa wàññiwul dara. Waaw. Am jikko, am yar, topp sa source teewul yenu say responsabilité. Ndax fa rubba maxmasatin charru min at-tuxami. Te borom burdatul madih xamuloo ni gedd naa àdduna, gedd naa àdduna ngir Yàlla, man nga ca dem ba Yàlla gedd. Gedd naa àdduna, gedd naa àdduna, man nga ca dem ba Yàlla gedd la. Ndax fa rubba maxmasatin charru min at-tuxam.